Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa tabaarakallaahu, ñu nuyoowaat rek di ziyaaraat ñëpp. Yaa oustaz, ñu lay nuyuwaat yow tamit di lay ziyaar. Xasida bi ñu bugg a waxtaane nag dafa bokk ci ñeenti xasida yi nga xam ni Mawlaana Seyd Al Xaaju Malik radiyallahu anhu moo ko bind, tagge ko sëriñam Cheikhuna Ahmad Tijaani. Xasida bu njëkk bi xaafiya la, mu def ko baxrul kaamil. Xasida ñaareel bi nuuniya la, mu def ko ci baxru waafir. Xasida beneen bi it mu ngi nekk basit. Moom daf ko toftale ci li Mawlaana waxoon ni: xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillaahi min ladun aadama ila nafxi fi suur. La Seydina Cheikh waxoon ni sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci kaw bopp wala doq képp kuy góoru Yàlla. Commencé ko nag ca la dale ca maam aadama ba keroog Yàlla di wol buftu. Kuy góoru Yàlla rek teg naa sama ñaari tànk ci sa dox. Loolu la Seydi El Hadji Malick woy. Commencé xaraf bu nekk mu def ci bayit. Xadda maaya haataani, noonu la ko toftalee ba wax ja jeex. Ci loolu
Kon daal waxu Cheikh moom la jël araf par araf.
Di ko woy. Fa tabaaraka.
Tuddee ko xaafiya.
Tuddee, def ci def ñeenti xasida.
Ñeenti xasida yu tegaloo.
Benn bi xaafiya la, mu woy ko ci baxru kaamil. Beneen bi nuuniya la, mu def ko ci baxru waafir. Noonu la ko toftalee. Beneen bi it ci baxru basit la ko def.
Macha Allah.
Moom Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Léegi nag pour ñu dugg ci xasida bi, Seydi daf ni xutbi sama sang bi ala kawe na al aqtaaba xutbu yëpp. Bu la neexee nga dellu ginnaaw ni xutbi sama sang bi alal aqtaabi mu ngi ci kaw xutbi yëpp. Bu la neexee nga jar ko alal aqtaabi, su boobaa alaa gi xarfu jarrin lay doon. Bu la neexee nga def ala fi'l, su boobaa danga naan alal aqtaaba. Mawlaana Seydi Aboubacar daf wax ni ala wa alal aqtaabi zërwatu majdihi. Daf ni Seydina Cheikh kawe na, ala kawe na, wa alal aqtaabi nekk na ci kaw xutbu yi zërwatu majdihi. Kon foofu ala gu njëkk gi day nekk fi'il, ala ñaareel gi nekk xarfu jërrin. Bu ko defee nag ala gi Seydi El Hadji Malick jëfandikoo fii noonu lay def. Bu la neexee nga def ko fi'il, bu la neexee nga def ko xarfu jërrin. Waaye soo ko defee fi'il, alal aqtaaba ngay wax. Boo ko defee xarfu jar nga wax alal aqtaabi. Mawlaana xutbi sama sang bi ala kawe na al aqtaaba xutbu yi xayra mukazibin, li ma wax kenn du ko weddi. Is ngir hakada nii ma ko jàngalee an ba nabi yu yonent bi noonu la ko soloo fa saddiqi dëggal ko. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ni Seex na Tijaan yi moo supérieur képp kuy xutbu.
sallallahu alayhi wa sallam
Ndax lan? Dilliilu dilliilin. Seydina Cheikh mooy ki nga xam ni day gindi képp ku sànku. Kuréel rek Seydina Cheikh moo lay gindi. Manaarun laaxibun, Seydina Cheikh dafa nekk sooloor bu leer. Sooloor. Sooroor.
Waaw, so
Bu leer nàññ, sooroor.
Waaw, moo ko ah man.
Mu ngi noonu.
Tur ma laaj luy soloor.
Sooroor.
Sooroor, ok. Mooy li nekk ci jàkka yi.
Ok.
Ak jumaa yi ah.
Jumaay.
Ok.
Mu ngi nii di feeñ ci image.
Ok, mi ngi noonu waaw.
Tabaarakallaahu.
Pour Mamour mën a comprendre.
Ok, dafa mel
damay bañ Pam Ndiaye ni naan luy soloor.
Dafa mel damaa taq de wala damaa dotom.
Doy na, xam naa taq lay doon.
Waaw, wala dotom rek.
Ok.
Dilliilu dilliilin. Sidina Sida si Haj Maalik nee na Cheikh na Tidiane yi mooy gindi képp koo xam ni dangaa réer. Manaaru laaxibun, Seydina Cheikh mooy sooroor bu buy melax. Niiraanuhu leeru Seydina Cheikh tëx di day gindi li kulli muhaqiqi. Képp ku ko dëggal leer ga daf lay gindi. Xam nga dafa doon maamam. Te Yàlla moo ne maamam wa in tutii'uhu tahtadu. Bu ñu toppee yonte Yàlla Muhammad daañu jub. Seydina Cheikh bu ñu ko toppee daañu jub ndax moo doon maamam. Te la ca maam seta koy jël.
Wallaahi.
Mawlaana nee na maada taqulu?
Ana lan ngay wax li sayyidin ñel ab sang boo xam ne asxaabuhu ay taalibeem. Sax bu lësi ñooy doon taalibe ka nga xam ni narjuhu yaakaar nañu ko yawmal maxlaxi bisub jaaxle ba. Bis bi ñu jaaxlee, kan la ñuy yaakaar? Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kenn mënalul kenn dara. Yonent boo dem fëgg buntam mu delloowaat ni sama bopp, nafsi nafsi. Kenn rek la ñuy yaakaar mooy Seydina Muhammad Moo tax Seydil Xaaju Malik ni wasafihu fii na fi liqaai wa kulluna si wal xibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati.
sallallahu alayhi wa sallam. wa
Bis bi nga xamee ni dañuy jaaxle, ñun ñëpp dañuy tiit. Ku dul yonent Yàlla Muhammad di nga ànd ak tiitaange, di nga ànd ak njàqare. Si aj maay ñaan Yàlla, yal na nga ñu may yonent bi ndigal ba man ñoo ràmm. Waaye nag taalibe cheikh yi, bu ëllëgee yowmal xiyaam dañuy bokk ci taalibe yonent bi. Moo tax Seydi Xaaji Maalik ni ana looy wax ci sëriñ bi nga xam ni ay taalibeem bu ëllëgee yowmal xiyaam ñooy doon taalibe yonent bi. Moo tax di nga gis ci aljanna barab yoo xam ni yonent yi rekk a fa war a doxantu, wala saxaaba yi, taalibe cheikh ñoo bokk ci ña fay doxantu. Ndax lan? Martaba ànd ak Seydina Cheikh. Si Xaaji maa ngi nee na inni naka man Moodo aluuzu maa ngi wéeru bi Ahmada ci Cheikhuna Ahmada Tidiane Moom su ma xasee ba wéeru ci moom, wala aqaafu dootuma ragal bi mabraqin aji melax.
Sharif radiyallahu taala anhu.
Maa ngi dem di wéeru ci Cheikh, te bu ma wéeree ci moom du ma ragal kuy melax mbaa kuy dënu. Ndax Cheikh maw ili mooy sama wéeruwaay, wa wasilati mooy sama jottalikuwaay, xis ni mooy sama sangewuwaay.
Est-ce que
Yàlla dafa def barke ci jargoñ mu lënd, lënd ba aar yonent bi. Lëndu jargoñ ak tàggum petax ak garab gu ñuy wax garabu caxat moo aar yonent bi. Biraa atin ankabuutin summa warqu xami. Loolu si aj maay wax ci xilaas. Léegi nag yonent boobu comme jargoñ ak petax ñoo ko mën a aar, Seydina Cheikh mi ko dondu nag.
Allahu akbar.
Moo tax si aj maay nee na ci ginnaaw Cheikhuna Tiijaan yi fa laay làqutu. Xam nga li borom buur du wax ni wiqaayatullaahi ëgnat an mudaafatin min adduruuxi wa an aalin anil utumi. Mën ngaa yéeg ci tata ju kawe di fa làqutu te du tax nga mucc. Mën nga sol mbubbu koŋ ngir bëgg a mucc te du tax nga mucc. Waaye bu la Yàlla naree musal, loo làqutu lu mu tuuti tuuti da nga mucc. Si aj maa ngi nag jël ku toll ni Cheikhuna Tiijaan yi làqutu ci moom. Mu teg ci ni yaaman eey yow mi nga xam ni yaruumu yaa ngi sàkku al yow ma tey jii sa wëta sa yi di lefum sama sang bi. Yow mi nga xam ni yaa ngi toog di wird wala ngay woor wala ngay naafila ngir bëgg am li Seydina Cheikh am. Aj maa ngi nee na laa tabxi zubdan, bul wut dax mukk min xalibil ay nuxi meewu gëléem. Ku ca dem naan dama bëgg dax, yaa ngi sonal sa bopp, doo ko am. Kon ki bëgg am li Seydina Cheikh am day sonal boppam waaye mënu ko am. Ndax lan? Haza Seydina Cheikh allazi mooy sang bi nga xam ne damina rasulu yent Yàlla Muhammad garanti na li rëxtihi ñeel mbooloowam. Cheikhuna Tidiane yi yonent bi moo garanti mbooloo, garanti tarixaam. Mawlaana daf ni laqad rufiat raayaatu usluubi cheikhina fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara damaanu nabiyillahi nafya inqitaa'ihi ila axiri dunya ani cheikhi xurrira.
Wallahi.
Seydina Cheikh drapeau wu tarixaam yëkkatiku na te du daanu. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil, sa affaire la. Yonent Yàlla Muhammad moo garanti tarixaam day fonctionner ba keroog àddina di tukki. Balaa ñuy dem njaga, Seydina Cheikh ku am fulla la. Xam nga dafa nekkoon ci benn yoon di dem, ndax dafa dégg ci mag ñi ñuy waxtaane martaba bu ñuy wax xutbaaniyatul uzma. Fu ko dégg rek mu am yitte ni lii de dinaa ko am. Bëgg gi mu ko bëgg nag moo sabab wa jaala fi talabi ahlillaahi aadatu kulli aabidin awwaah. Képp kuy góoru Yàlla bu ko Seydina Cheikh déggee dina dem fa moom fexe ba jariñu ci moom.
Fu ne mu dugg fa, góoru Yàlla bu nekk mu taseeg moom. Kim ci mujj gisanteel mooy Mahmoud al Kurdi yi. Mu jox ko ijaaza ci tariixatul xalwati. Gannaaw ba la ko yonte Yàlla Muhammad feeñu, ni ko dama bëgg lépp loo xam ni jàppoon nga ko nga bàyyi ko. Ndax lan? Anaamu rabbika wa anta waladi, maa la yarte sama doom nga. Wa sayxukal abarra kulla musnadi, maay sa sëriñ. Maay sa sëriñ bi gën bépp sëriñ boo xam ni yaa ngi jàpp ci moom, maay sëriñ bi ko gën. Ni ko nag bàyyi lépp loo jàppoon. Seydina Cheikh ni du demee noonu nag.
Wax dëgg Yàlla.
Su ma bàyyee lépp li ma jàppoon, ana lu may am?
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga wax ji mu wax ci Faakihatu Tulaab, da ngay ñëw ci amara nabi yu, foofu la koy leerale moom Seydi Hadj Malick. Ndax daf ni Yàlla, yonent bi moo digal Seydina Cheikh ngir na wàcc.
Jariñ bi ñu def.
Waaw. Ci lan la leen di jariñ? Ci ñaar. Gis nga, amara nabiyu imaamana li tanazzuli. Yonent bi digal na suñu sëriñ bi pour mu wàcc. Li ifaadatil axlaaqi, pour jariñ mbindeefi, bil wirdil jali. Al ifaadatu ifaadataani. Daf leen di jariñ ci ñaar. Ifaadatu tanwiiril qalb. Dafa fexe moom Seydina Cheikh ba leeral xolu mbindeef yi. Wa ifaadatu istiqaamati zawahiril jawaarixi. Dafa fexe ba sa cër yi feeñ yépp daal di jub. Ñaar yooyu la leen doon jariñ. Yonent bi ni ko wàccal nga jariñ leen. Kaay nga nekk buntu texe. Baye Ndiaga, gis nga ay nit bu ñuy jëflante, nañu fexe ba wax ja leer. Xam nga lu tax? Ay wax su leerul, bu ñu demee ba ca biir jëf ji day lëndëm. Te bu jëf ji commencé lëndëm, réeroo dafa am. Seydina Cheikh dafa waxanteeg yonent bi lu leer naññ. In kuntu baaban Lin najaati muwaqiyan mutaalliqan li janabina alxaamil Ali.
Li najaati.
Su fekkee damaa nekk buntu texe, képp ku jàpp ci man ak lu sa mbubb tilim tilim, kenn du la wàññi. Ku topp ci sama ginnaaw man Seydina Cheikh, lu sa mbubb tilim tilim, boo ñëwee Yàlla du la tourné. Ndax yonent bi d'accord na? Yonent bi ni ko waaw. Bi mu xamee ni nag yonent bi am na cofeel ci moom, talabal mataliba.
Ah, bi mu xamee ni intéressé wu na.
Talabal mataliba. Id taxaqaqa xubbuhu.
Mu daal di dugal ay demande.
Mu def ko nag fa damaanuhu li jamii zalika yanjali. Moo tax lam ko demandal ci tariixa bi mooy fonctionné. Lim ko dig tamit ci njaboot gi mooy continuer. Moo tax ma wax la ku amoon fulla la ci boppam.
Ula damaanul Mustafa al adnaani li xizbihi mawta ala al iman.
Ala al imaani fa tabaarakallahu. Te ula dong la wax de.
Waaw.
Ya ca des ñëwagul. Boo demee ci Faakihatu Tulaab bari na. Léegi nag Seydina Cheikh wax ak yonent bi li ñu waxante. Yonent bi nangul ko ko. Bokk na ca fa damaanuhu li jamii zalika yanjali haza allazi, Seydina Cheikh mooy ki nga xam ne damina rasulu li rahtihi daka damaanu. Wax jooju boobule garanti ala kalaami musiqi dafa nekk ci wax ju dëgër, wax ju dëggu la. Akrim si haaj maa ngi nee na kaawteefuk tedd bi taajil aarifiina yal na nekk ci ki nga xam ni mooy ndëppal aarifiina yi. Mu middihim mooy ki leen di tëbb. Seydina Cheikh, kuy aarif billaahi ak noo ko doone, Seydina Cheikh moo lay tëbb. Ndax nee na ruuxu maamam yonent bi mooy tëbbu ambiyaa yi ak mursalina yi. Waaye ruuxam mooy moom Seydina Cheikh mooy tëbb mbooleem xutbu yi. Mooy tëbb mbooleem awliyaa yi. Gis nga boo ñëwee ci Xilaasu Zahab, Mawlaana daf ni alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami mumiddina. Moo ñuy tëbb bi wujudil badri zil xadami. Yonent bi nag li muy jox, li Yàlla di joxe, ci Seydina Muhammad la koy jaarale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Seydina Muhammad li muy joxe ci Seydina Cheikh la koy jaarale. Moo tax ku mu defalul doo am. Moom Seydina Cheikh, ku mu sottilul doo naan. Si aaj maa ngi nee na tamma mat na sëkk alfaxaaru tiitër li ahlihi ñeel njabootu Seydina Cheikh. Is ngir lam yakun nekkul xibbi yi sama soppe maqaamahum martabay taalibe Cheikh yartaqi di ca yéeg si waahum ku dul ñoom. Martaba yi taalibe Cheikh yi am, amul kenn ku ca mën a teg tànk ku dul taalibe Cheikh.
Ñëwee ci Ibnu Baaba, moom dafa wax ni law ijtamaa aqtaabu ummati nabiyil mutabba maa wazanu saaratan min al fardi fa kayfa bil imaamil faradi. Nee na mbooleem luy xutbu lu bokk ci xeetu yonent bi, bu ñu leen jëloon teg leen ci balance, am na ci taalibe cheikh yi taifatun mina sahbi, am na ci mbooloo yoo xam ni suñu coppati woon ci ñoom benn karaw teg ko ci balance, ñu jël mbooleem xutbu yi ci xeetu yonent bi te bokkuñu ci tariixa bi teg leen ci balance, karawu taalibe cheikh bi moo leen di ëpp doole. Mu ni nag fa kayfa bil imaamil faradi. Kon Seydina Cheikh kan lañ koy tëkkaleel?
Ah, gisuma ko de.
Mu ngi noonu. Kon nag bokk ci njabootam, Seydi Hadji Malick nee na doy na tiitar. Kon nee na usnud bihi, wéerul ci moom. Laa tarju kulla isayatin, boo làqutoo ci Seydina Cheikh bul ragalati mbooleem luy lor, bul ragal dara. Fa huwal maniu, Seydina Cheikh moo lay aar li kulli shay'in tattaqi, lépp loo ragal Seydina Cheikh moo la cay aar. Mawlaana nee na naama nelaw na alxaliyu aji vide, ki nga xam ni soppul kenn, mu ngi tëdd di nelaw. Wa inna nii naka man Maodo mutamalmilun aji battar ñikulaa fii marjaa'i ci sama tëdduwaay, misla salimil muxriqi, mel ni ku jaan matt ku jaaxle. Ku jaan matt ba mu jaaxle su tëddee na muy battar ñi ko.
Xam nga olof dañuy léebu ni ku jaan matt sa xel dem ci dee. Booy dund ak booy dee yëpp sa xel day dem ci dee.
Day dem ci dee. Looloo tax nag ngir bëgg mu mucc ñu koy tuddee asalim, ku mucc ki di ko gaan gaa. Seydina Cheikh Seydi Hadji Malick nee na ki nga xam ni ay bëtam dafa silmaxa, kooku mënul gis ni man Maodo maa ngi seen leer gi muy leer bàyyi ko ca wàllu fenkuwaay ba. Umyul basairi, boroom bët yu silmaxa, laa yaraw na mënuñoo gis bi ënna nii naka man alaaju Malik simtul buruqa, maa ngi seen melax yi tuddi umuy leer naxwal masriqi bàyyi ko ca wàllu fenkuwaay ba. Lil xalbi daa un, jàngoro dee ngi ci xol bi. Maa abal la saqimuhu, jàngoro joo xam ne dafa të, kenn mënu koo faj. Jàngoro ji lan la? Tawqa dahabi, dama bëgg a dem ila tijaahil mabraqi.
Ndeysaan.
Waxoon na ko ca abada ba.
Wallaahi ndeysaan.
Bam naan wakam ëstaki.
Waaw, ca fala budda.
Fala budda ba.
Wakam astaki inda ilahi zawayaahu al inaana bi Ndeysaan.
ziyaratan zawayaahu lakin xabdati. Haj maa ngi nee na bari na boo xam ne maa ngi tawat jëme fa Yàlla, naka laay def ba dem ziyaare ji Seydina Cheikh, waaye dogal yi daal moo ma téye ba mënumaa dem.
Ndeysaan.
Loolu la andiwaat fii. Bari na boo xam ni maa ngi tawat askurti xaalan, maa ngi tawat bëgg a dem, wal maqaadiru dogal yi kullama ëbrëmtu saa su ma rawee tanxudu dana fecci muxkami li ma raw wa mu lafaqi ak li ma lëmës.
Ndeysaan.
Saa su ma rawee samay buum ba lëmës ba yaakaar ni damay dem Fees, Mu làqartikuwaat ba tax na mënumaa dem.
mu làqati ko waat. Ndeysaan.
Moo tax nee na rasiqat fëll na. Sama sëriñ moo ko daan firee noonu, rasiqat fëll.
Fëll.
Xam nga fëll?
Waaw, fëll.
Jam ba jàll. Loolu mooy fëll. Nee na rasiqat fëll na maqaalati sama wax ji manaaxira munkiriina ci potaxu way weddi ñi. Képp koo xam ne yaa ngi weddi lii may wax ci Seydina Seex, wax ji dina nekk fett jam la ci sa potax ba jàll.
Xam nga potax, loolu potax mooy bëri yaakaar naa.
Bëli ma ngoog, fii mooy potax.
Potax ak waaw.
Aha, kuy weddi li Seydi Hadj Malick di wax, wax ji day mel ni fett boo xam ne dañ koy viser ci sa potox jam ko mu jàll.
Ci potaxam, waaw.
Mu ngi noonu.
Mu jàll, ah, parce que weddi ko moom.
Ah, wax na ko ca Faakihatu.
Laa ilaaha illallah.
Nee na ruknun min ashirki.
Wallahi.
Inkaaru ridal kurama. Bokk na ci ponk yi nga xam ni ci bokkaale la di weddi ñu tedd ñu baax ñi. Te nag man lam yuxit bi jumlati dharia inkaaruhu li muhlakin dharia. Képp koo xam ni maîtriser woo mbooleem sharia, sa weddi daf lay gaaw a toroxal, daf lay gaaw a alak.
Moo tax mu ni fa innahu jaat ala sittina ba'da thalaasi miatin tuftina. Loolu ñi ko mën a mokkal bariwul de.
Wallaahi, ñi ko mën a mokkal bariwul moos.
Waaw, ba'da
Moo tax weddi yabaate la rek.
Danger la, danger la, tabaarakallah.
Yabaate la, macha Allah taala.
Seydina Cheikh moomu nag, Haaj Maalik nee na xadarul maliki bi ma yasha fi mulkihi maa raddahu jahdul xasuudil ëxmaqi. Li Yàlla di dogal, iñaan, soxor mënul tax mu dellu ginnaaw. Li Yàlla di def ci nit, man xawma fi ko Yàlla di jaarale. Kon su may soxore nit ki, damay sonn rek. Kon nag li Yàlla di sédd Seydina Cheikh, su ma ko bëggee iñaanee Cheikh, damay sonn rek, mais mënul ma tax mu wàññeeku. Te gis nga li Seydina Cheikh am, ñaar may na ko ko, Serigne Babacar Sy moo ko wax. Bi xutwaatin wa xuzwaati. Nit dina am jagle gu toll ni gi Seydina Cheikh am, waaye du mën a am li Cheikh am parce que du def effort bi. Nit dina def effort bu toll ni bi Seydina Cheikh def, mais du am jagle gi Yàlla jagleel Seydina Cheikh. Looloo tax mu ni li mu am moom Cheikh bi xutwaatin wa xuzwaatin. Te boo ñëwee ci ahzaabul awraat, Seydina Cheikh dafa wax lu am solo. Nee na nit sa xol bu nee toq ci dara nga bëgg ko, bu dara tax nga dellu ginnaaw. Lay tax nga am ko, bu jaree nga xuus ci biir géej gi pour am ko, def ko.
Wallaay, xuusal am ko rek.
Na dee rek dox sa digg ak moom. Danga naan lii dama koy am mbaa ma dee. Moo tax mu ni himmatul insaani qaahiratun li jamiil akwaani. Moo tax ma wax la ci bi may commencé. Noppam dafa dégg ñuy waxtaane xutbaaniyatul uzma, mu ni dinaa ko am. Wëndeelu fu ne mu dem fa, fu ne mu dugg fa, fu ne mu jaar fa ngir am ko. Waaye nag ba mu ko amee, gis nga, wa fil muharrami gada gawsan rasidan xalifatan an il muhaymini al majidi utiya daaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa.
Wallaahi.
Te biñ koy taqal maqaama xatmiya, moom Seydina Cheikh mu ngi Fees, waaye Arafa lañ ko ko joxe.
Ci jabalu Arafa.
Waaw, fa lañ ko joxe, te booba mu ngi Fees. Ndax wa fil muharrami, yaakaar naa aj nañ ba pare de.
Wallaahi, waaw, aj nañ ba pare.
Ma nga Fees, ñu jox ko maqaama al xatmiya ca Arafa. Xam nga loolu lu muy tegtale? Xutbu du yor benn jëmm. Am na ñu wax ni xutbu bu nekk dina am 66 jëmm. Jëmm ju nekk nag du bokk ak fa moroomam di nekk. Looloo tax kon Da koy partagé.
Da koy partagé.
Mën na nekk fee ñu koy taqal maqaama ca Arafa. Saaj maa ngi nee na saana alxaqaa'iqu baana alxaqaa'iqu la. Xul majaazaka yaa fata ruddal muaara ila zawihi wa talliqi. Yow mi nga xam ne da nga soxor ba tax ngay contre, baana feeñ na alxaqaa'iqu dëgg gi. Xul majaazaka, waxal sa majaaz, yaa fata, yow camsi. Ruddal muaara, dellool abbu gi, ila zawihi, jëme ko ci boroomam, wa talliqi, te nga boyal ko. Comme dangaa àbboon, delloo.
Ko ab day delloo, waaw. Ko ab da ngay delloo.
Ku àbb da ngay delloo, àbbu delloo la sant. Hët yu Tijaani. Mawlaana nee na njubug Cheikhuna Ahmad Tijaani bi hil hidaayatu wa tuqaa, gindiku ak ragal Yàlla mu ngi ci tariixab Cheikhuna Tijaani. Sullaakuhu, ñi nga xam ne dañoo jaar ci tariixa bi, intahaju, ñoom dey ngirtoowuñu, ngirtoo nañu. Wala neexee nga ni intahaju, jaar nañ ci aw yoon bi nga xam ne bi xëyri mutarriqi, mooy yoon wi gën ci yoon yi. Al intihaaj dañ koy firee nduuti. Nduuti mooy yoon. Intahaju, bu la neexee nga ni nduutoo nañu, jaar nañ ci yoon woo xam ni moo gën ci yoon yi. Comme la tarixa la boo xam ni moo gën ci tarixa yi. Te tarixa la boo xamante ni tarixa njub la, wax naa la ko léegi. Ni la dafa dondu maamam ci wa in tutiuhu tahtadu. Bu ngeen ko toppee rek di ngeen jub. Moom Seydina Cheikh, bu ñu ko toppee jub. Moo tax jaaduwul nit toog naan damay bàyyi ba jub di soog a jël tarixa bi.
Wax dëgg Yàlla.
Tarixa bi daf lay fekk nga dëng mu jubal.
Mu jubal la, comme da lay jubal nag.
Mu ngi noonu.
Da ngay daaw gaaw a dem sóobu ci yoonu jub bi.
Aha, mu ngi noonu nag. Tabaarakallaahu. Kon nag ma ngay ñaan kun radiyan anhum ilahi jumlatan wa azil xijaabaka anhum wal tuxriqi. Saaj maa ngi nee na Yàlla, Yàlla na nga gërëm njabootu Seexuna Ahmad Tijaani.
Chérif.
Ñoom ñëpp nag. Sa kiiraay yi nga xam ni Moo dox sa digg ak mbindeef yi ba mënuñu laa gis. Yal na nga ko dindi ba ñu mën a egsi ci yow. Wa azil xijaabaka. Yal na nga dindi say kiiraay anhum ci ñoom, wal tuxriqi nga xottate ko. Moo da di ñaan lil amra minni yaa azizu wala takil amri li gayrika haalikan is altaqi. Nee na Yàlla, yal na nga méngoo sama mbir. Bul ma boole kenn. Ndax keneen koo ma booleel ku dul yow, man di dama alku. Lil amra, méngool sama mbir. Yaa azizu, yow aji tedd ji. Wala takilan amri, bul jàngal sama mbir li xeyrika ñeel keneen, haalikan kon de dinaa alku, is altaqi su ma dajeeg yow. Limanil wakaalatu, ana ci kan laay wéeru? Yaa wakiilu umurina, yow mi nga xam ni yaa gàddu suñuy mbir. In lam takun hu, su fekkee nekkuloo ko, fa laytanaa lam nuxlaqi, ak a neex ñun ñu bañ ñoo bind.
Ndeysaan.
Mawlaana nee na walhamdulillahi. Sant ñeel na Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne qad qassana, moo ñu jagleel. Uhda tariqati, tariqa bi nga xam ne moo gën a jub ci tariqa yi. Fa yaa laha bil masriqi, kaay leen yéem ko ci leer.
Allahu akbar.
Tariqa bi mooy tariqa bi gën ci tariqa yi. Maa ngi dégg benn waxtaanu Al Amin. Dafa mel ni gàmmu 2002 la sax. Muy wax ni Seydina Cheikh moom rek moo fi dese tariixa boo xam ni boo laajee lan mooy wird wi, ñu ni Lii la.
jox la ko. Waaw, boo xam ne werd waa ngi fonctionné.
Werd waa ngi fonctionné. Bari na tariixa yoo xam ne ñu ngi koy tuddee tariixa rek, boo laajee lan mooy wird yi, kenn du la ko naan. Mais fii xale bu gën a ndaw sax te di taalibe Cheikh, boo ko laajee lan mooy wird bi, mu ne la bokk na ci day astaghfirullah 100 yoon, laa ilaha illallah 100, salaatu ala nabi 100.
Ziyaru Ashura la ko waxoon.
Wadifa bokk na ci. Astaghfirullah 30, salaatal fatixi 50, laa ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Fa tabaarakallah.
Ziyaaru Ashura la ko Mawlaay waxoon.
Mu ngi noonu.
Al Amin, ndeysaan.
Al Amin.
Yal na Yàlla doole leer.
Tabaarakallaahu. Muy wax ju am solo. Moo tax mu ni Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Moom mi nga xam ni moo ñu jagleel tariixa bi nga xam ni moo gën ci tariixa yi. Kaay leen yim tariixa bi ci leer. Te gis nga la Sëriñ Babacar Sy waxoon. Nee na lawlal inaayatu, bu fekkul woon jagle, kaanal inxiraatu ala. Bu dul woon Yàlla li muy tànn ñii doon taalibe Cheikh, kon tariixa bi ak ay bari dit.
Wallaahi.
Waaye nag Yàlla mooy seppi ñi nga xam ni ñooy doon taalibe yi. Nit dina bokk ci tariixa bi sonn ci lool, bis ñoo ñu génne ko. Nit dina sàggan lool, xëy xëy ñu xëcc ko. Gis nga, moo tax Seydi Hadji Malick dafa wax ni ayyuhal mu'ridu anna, ca risaala latifa, inna iraadaka minna law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Yow mi nga xam ne doo taalibe Cheikh ba pare di ko tiitaroo, bul tiitaru.
Du yow.
Du ci yow, ci ñun la, ñoo la bëggul. Suñu la soxla woon, dañuy def lépp lu nekk ci yow mu sopp ñu.
Wallaahi.
Tabaarakallaahu.
Baarakallaahu, masha Allah.
Yal na Yàlla def ñu njabootu Seydina Cheikh.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mawlaana Cheikh Omar Ngiraan daf ko daan ñaan. Yal nañu Yàlla dundal ci tariixa bi, rey ñu ci, seeyal ñu ci, dekkal ñu ci.
Amiin yaa rabbal
Tabaarakallaahu, yal nañu ko Yàlla wërsëgal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin, macha Allah.
Laaxal fadaa'ilu, ñu continuer.
Waaw, xam naa sax, waaw, boo daanelee bayit boobu ñu dem ci kàddu mag ñi, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Ndax kàddu mag ñaa ngi jot noonu, macha Allah, waaye daanelee bayit boobu ñu dem ci. Bu ñu ñëwaatee ubbi téléphone bi, incha Allahu taala.
Incha Allahu taala. Laaxal fadaa'ilu iz tabanna cheikhana sirrul wujudi bila xilaafin muxliqi. Haj Maalik nee na ngëneel yi commencé na di melaxati. Kañ la commencé? Jamono ba nga xam ni yonent bi nga xam ni mooy secret mbindeef yi, huwa sirru wa sirrullaahi bihi urifa rahmaanu wa huwa wasilu, moo ni Cheikh ana murabbika wa anta waladi.
sirru wujudi
Bam ne ko sama doom nga, ca la ngëneel yi commencé saawaan di baawaan di melxati. Ndax alwara du sirru abihi, doom mooy secret baayam. Moo tax damay faral di wax ni lu la riir ci doom ci baay rek, xool ko ca doom ja. Seydina Cheikh nag mooy doomu yonent bi.
Ndeysaan.
Moo ni ko sama doom nga. Moo tax buñ delluwaatee ca nuuniya bu Seydina Cheikh, moom tamit mu naan hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaxallidan bil xaqi wal burhani. Fi muy wax naan hada rasulullahi, kii ndawul Yàlla la, léeg-léeg sax nga gis ko jàpp ni yonent bi lay waxal. Waxut ak yonent bi de, Seydina Cheikh lay waxal.
Seydina Cheikh la naan ndawul Yàlla la. Hada kii ma jàkkaar lool.
Rasulullah.
Ndawul Yàlla la. Mawlaana Cheikh Omar Ngiraan moo ma doon jàngal xasida, mais bi mu egsee fii daf ni ma: Cheikh bu nekkul rasulullahi tamit, rasulu rasulullahi la.
Wallaahi.
Bu dul ndawul Yàlla direct tamit, ndawul ndawul Yàlla la.
Macha Allah, rasulu rasulullahi la, macha Allah.